Dire parfois politiciens yi naka la ñuy fowee. Et moi, c'est ça qui m'écœure. Le jeudi bi Macky Sall taxawee palais, nuyu gars yi, ñu naan ko wuy grand, naka yaram bi, affaire yooyu noonu. Jeudi lañ leen wan, yéen ngeen gis. Lundi dañoo daje, mardi dañoo daje, mercredi dañoo daje, jeudi ñu tuur lëndëm photo ko vidéo wan. Alors c'est même aller plus loin, parce que dégg naa kenn ci landerneau politique bi mu ne vendredi, samedi, dimanche bi élection yi di am, vendredi moom Macky Sall daje na ak ñoom, génne ay photo, wax la fa am, te ba tey kenn weddiwu ko. Non, kenn du ko weddi. Donc man Bougane duma magum waxoon naa ko. Lépp loo xam ne lu ma wax la, lu ma gëm, lépp loo xam ne lu ma wax la, lu ma def la, lépp loo xam ne wax naa ko, lu may leeral la pour askan wi ëllëg. Parce que encore une fois, man wutuma poste, wutuma mos, wutuma alal. Bu ma naree am benn dërëm bu ma sama ñaq mayul, Yàlla na doon poson ci man, Yàlla na suma njaboot gën a yées ci njaboot yi ci Sénégal. Donc du ma def loolu, je ne suis pas, bokkuma ci registre yooyu. Kon li xew, c'était important pour que ma leeral leen lan moo tax. Te bu situation bi ñëwaatoon, ma defaat la même chose. Aw ma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection yi. Mais 54% yooyu ñuy wax, mais ñun dañ ci bokk. Mais oui, ah non, nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. Et fu ci nekk nag, fii yéen ñii toog fii, bari na ci yéen ñoo xam ne ñoom ñooñu ngeen voté. Waaw, damay nettali. Xam nga ñaga ñaaw, ñaga ñaaw, xam nga ñun dëkk yooyu yëpp dañ ko ripeñ. Ka nga xam ne mooy suñu njiit Gëm Sa Bopp Njagañaaw, moo doonoon meeru Njagañaaw, moo doonoon meeru Njagañaaw. 15 jours avant les élections daf ma woo ne ma: président, man Njagañaaw laa dëkk, doomu Njagañaaw mooy xëccoo. Incha Allah bëgg naa Gëm Sa Bopp fii ci Njagañaaw bokk ci ñuy ànd ak coalition Diomaye président. Ma ne ko wallaay, li nga wax noonu la, def ko. Ma ne ko nit mbokkam, ma ne ko def ko. Woo Aline Diop ba mu ñëw, anamu Aline Diop, ma ne ko monsieur le maire, yónnee leen ko ay moyens, jàppale ko ci campagne ba muy def. Yamul foofu. Waa Mbuur yi ma gis fii, ku ngeen campagne Siré, ku mu campagne? Ah, nañ wax. Waa Mbuur yéen a ngi fi. Siré, ku mu campagne? Waa léegi boo demee Mbirkilaan, Gëm Sa Bopp Mbirkilaan, kuñ campagne? Gëm Sa Bopp Kaffrine, kuñ campagne? Waaw, mais gis nga naa fekk, gis nga naa fekk baaxul, rawatina nag naa fekk bu am daraja. Moyul ma ko, moyul ma naa fekk bu am daraja. Ñun la ñu doon def, waa Gëm Sa Bopp la ñu doon def, jubluwuñu ci woon ñu jox leen i poste. Waa Gëm Sa Bopp la ñu doon def, jubluwuñu ci woon ñu fekk leen mosal leen. Dañu amoon benn objectif, mooy Macky Sall na fi jóge, et on s'est battu pour Macky Sall jóge. Waaw, léegi Macky Sall jóge na fi, ñun Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi. Waaw, candidat yi fi nekkoon yépp doon xëccoo ak a bari, mais Bougane rek la ñuy xas, mais Bougane rek la ñuy saaga, Bougane rek.
Bougane rek, Bougane dafa mel ni ku leen reyal seen taaw. Dana nu ko lenn rek laa déggugul, yéeg na ci taabal bi pour wasin, loolu rek laa dégg. Mais lépp luy bon, lépp luy wax ju ñaaw, ñu ngi koy yëkkati di ko teg sama der. Waaye nag maa ngi leen di, wallahi alazim, maa ngi leen di jéggal, parce que jàpp naa ne ni ma suñu borom def man te defaluma ko dara, lim ma def war naa koo seet ngir muññee ko li ma nit ñiy def. Falaa toll. Kon bu fekkee ne page boobu féete na boor, ma ñëw nag ci Ali Kalaj gi démb gi, mooy dictée préparé bi. Jërëjëf. Dama am lu ma metti parce que lu day ni président de la République wax ndaje mu jëm demee noonu, wax lépp ba mu jeex, tuddul ñiy daan seen doole ci réew, tuddul xale yi nga xam ne xaaruñu ku leen defal financement, tuddul ñi nga xam ne amuñu diplôme te tey jii góorgóorlu nañu ba amal seen bopp seenu xëy te mu waroon état. Je veux parler des marchands ambulants. Maa ngi leen di masaw, maa ngi leen di encourager. Dégg naa sax ñu leen di dig ay financement, mais marchand ambulant soxlawul financement. Moo la gën a xam, yow mi koy dig xaalis, moo la gën a xam nu muy def ba liggéey xaalis. Ku ko may afiya la soxla, ku ko encadré la soxla, ku ko teg ci yoon la soxla. C'est clair. War nañu defar, oui, war nañu organiser, mais kilifa buy jël décision day xalaat conséquences yi d'abord, parce que tey conséquence su déguerpissement wu ambulant yooyu mais moo waral ñenn ci ambulant yi mer jël gaal ngir dem wuti dëkk bu gën ba seen bakkan des ci. May jaale njabootu aada ak njabootu El Hadj. Et les marchands ambulants dañu contribuer ci xeex bi ngir jële fi Macky Sall. Je me rappelle événement yi fi amoon en mars, Ndofane Moussa dafa bàyyi jabar ak ñeenti doom, marchand ambulant la, ñu rey ko. Moussa moomu 2021 nee naa ko ba say doom di am 18 at, maa leen yoreel solde weer wu dee. Kon man xaaruma li may def pour sama réew la, donc je vais le faire. Mais ces marchands ambulants, ils méritent notre respect. Nañu leen respecter, nañ leen encadrer. Ni marchand ambulant yi sonne, mais noonu la dawalkatu Jakarta yi sonne.